Mbokk yi, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu Télé Sénégal bi nga xam ne ñoo ma seet si tey. Ma ci kontaan lool, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Dëgg Yàlla, kontaan naa seet ngeen ma seet.
Tey sëñ bi, nga doon doomi Pire, maanaam nekkoon fi nga xamante ni moo di Gàmbi. Tey Yàlla sunu borom def ci yow loo xamante ni doomu aadama yi kenn nattabliwu ko ci li nga xamante ni moo di xam-xam. Mbir yi mën nañu xam fan la sosoo ak fan la commencé.
Waaw, ba tey it maa ngi nuyu sama sëriñ, sëñ Xaadim Mbàkke Ibnu sëñ Mbàkke Soxna Lo, mooy suñu bunt ci yoon wi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di sàkk ci moom ñaan, di yeesal suñuy njëbbal ci sëñ Xaadim Naar moom xam ni doomi sëñ Mbàkke Soxna Lo la. Ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, guddal aw fanam, ba lim naal ci yoon wi yëpp suñu borom jàppale ko mu defal ko ko. Di nuyu képp koo xam ni taalibe sëñ Xaadim nga ak waa Ahbaahil Xaadim yëpp. Di leen nuyu, di leen siyaar. Waaw, mooy ci loolu nga wax rek, ñaan moom léegi dafa bëri te yàqu. Ni mu bëree te yàqu mooy ñi nga xam ne nii dañ cee ñëw te bokkuñu ci, wala ñi nga xam ne nii dañ koy def te amuñu ci expérience moo ci bari. Waaye ñun nag ay bete bete lañ ci. Ndax ñun suñu waajuru góor moo koy def. Dañ ko dond ci suñu wàllu baay, dond ko suñu wàllu yaay. Kon ñaan moom lépp loo xam ne nii rek nit bëgg na ko ba ñëw ci ñun, incha Allah gëm nañ ni loolu dina saafara bu soobee Yàlla.
Mais nga dëkk Pire. Pire bëri ñoo xamante ni Yàlla sunu borom daf leen a jagleel ci wàllu ñaan. Yow nga nekk ak sa waajur bu jigéen ak sa waajuru góor, ñu doon ñoo xamante ni maanaam ci wàllu ñaan àdduna bi yëpp xam nañ leen ci loolu. Tey yow nga jël yoon boobu nga xamante ni moom la say waajur jël, dafa nekk loo xamante ni dafa nekk ci yow, wala waajur yi ñoo la wax ni kaay, lii mooy sa yoon, nga ñëw def ko?
Waaw, ba tey comme que da ngaa tudd Pire moom, Pire moom duñ ko tudd te nuyuñu suñ monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane. Moom la suñ borom teg ci bopp réew ma. Mu nekk monsieur le maire, yàgg naa doon maire sax. Dañ koy doog a jox lenge yi. Ndax moom lu mu am indi na ko Pire, lu mu xam jàppale na ci waa Pire. Kon ñu ngi koy ñaanal moom Mamadou Ndoye Bane bu nga xam ni suñu mag la, suñu xarit la, ñu bokk dëkk Pire. Yan bi ko suñu borom yan mu oyof tooy ci kawam. Barki suñu Mbàkke Soxna Lo, barki suñu Xaadim. Yàgg naa dimbali waa Pire, képp koo xam ne bëtam xonq na Pire, ci Mamadou Ndoye Bane ngay dem. Yàgg na faa def nag, maanaam lii waa Pire dañuy firndeel bëgg guñ ko bëgg rek. Kon ñu ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Bu dee ci wàllum ñaan nag, ñun suñu waajuru góor mooy ñaan. Te xam naa ni kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Ndax koo xam ne nii toog nga 30 ans génnoo sa buntu kër, te yaa ngi tedd, yaa ngi dund, lépp lu la ko may ci ñaan la jóge ak toog ci lu wér. Kon ñun suñu toogaay bi nekkul dañuy yor xam-xamu falaa falaa. Ñun yoruñu yëfi gone. Ndax ñun Pire gi ñu juddoo, dëkk fa, yaroo fa, màgge fa, kenn mësul dégg ku jóge Pire di ñaan nit ñi di la bàyyi. Waaw, kon xam nañ ni bu ñëpp àndee ci li may def nii, xam nañ ni fu wér laa toog te ci wér te ci lu wér laa ko jëlee. Sama waajur moom Sénégal ñu bari xam nañ ko. Xam naa ci kanam bu ma tuddee turam, incha Allah ñu bari dañ ko gën a xam. Mu ngi Pire di dimbali jaam Yàlla yi ci soxla bu nit am rek, incha Allah.
Ñu gis Sénégal ñaankat yi bëri nañu lool, maaman yi bëri trop, ku nekk génn ci télé di wax damay def lii, damay def lii. Am ci ñoo xamante ni sax dañuy def émission ba pare jël nit ñi jël seen numéro di leen woo pour ñu ñaanal leen, mais ñu ci bari ay arnaqueur lañ, maanaam ñoo xamante ni li ñuy def amul Yàlla, amul yonent bi, te nit ñi duñ gis résultat.
Waaw, loolu moom daf mën a xari loolu nag, ndax nit ki nga xam ne nii dafa am ay jafe-jafe, am problème, xalaatul kenn ku dul yow, jëflante ak yow, war ngaa xool sa diggante ak Yàlla ba li tax mu ñëw ci yow nga jàppale ko. Soo ko mënee nga defal ko, soo ko mënul nga bàyyi ko mu dem. Léegi nag ñi mënul ñoom ñooy yàqal ñi mën. Te ñaan dafa nekk loo xam ne ni dafa yaatu. Te ñun bu dee biñ ci yor, suñu borom dañu ci dimbali ba lépp luñ ci def rek suñu borom da ci teg loxo. Ndax li ñu yor làmbatuwuñ ko. Suñu waajur góor moo ko moom, moo ko yor, jox ñu ko. Te bari na kilifa yu nekk Sénégal fii jëflante nañ ak ñoom. Sama kanam may gis. Daan nañ jógee Dakar fii di fa ñëw. Ak lu mën a xew rek. Kon ñun ñaan moom maanaam la ma waxoon rek, bete bete lañ ci. Duñ ci defantu. Lépp luñ jël suñ kuréel ba def ko ci rek, incha Allah suñu borom mën na koo sottal.
Ba ci élection locale yi nga xamante ni moom lañ génn, ma for ci wewu bay que ni sa waajur bu góor am na ci ñoo xamante ni sept wala su ma juumul juróom-ñaari nit ñoo xamante ni wala juróom yoo xamante ni waxoon na ni ñoom maanaam foofu ñu nekk ci seen gox di ko xëccoo, ñoom ñoo koy gañe.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Moom élection buy ñëw day tànn ñi nga xam ne ni ñoom lay jëflanteel. Nekkul nit day ñëw rek mu ñaanal ko. Waaye élection maire yi bari na ci ñu jóge Dakar ak fu ne ci réew mi, fu ne ci dëkk bi dem fa Te suñ borom jàppale na leen ba lañ bëgg ñu am ko. Kon moom loolu mooy firndeel ni rek maanaam mooy bëggula génn télé. Waaw, man mi nga xam ni may doomam nag mu yebal ma Ndakaaru. Léegi xëy na jot gi mayatut ko ko. Wala yaram wi maanaam mayatu ko muy toog di def yenn yi. Waaw, mu xamal ñu ni daal mën nañoo tàmbali def li ñuy def te mu jox ñu ci ndigal lu seen wecc. Di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool.
Kon lii ngay def da nga koy def ci ndigalu sa waajur ak maanaam ngemb gi nga xamante ni moom ngemb la ko pour nga ñëw Dakar pour jëflante wala pour saafara jafe-jafe doomu aadama yi.
Awma ci nëbbu ak moom. Ndax ñun duñ def loo xam ne suñu waajur bëgg ko wala àndu ci. Ndax ñun luñ mën a am suñu ngërëm waajur moo ñu gënal. Kon li ñu nekk nii na Sénégal gépp jàpp ni tooguñ fi toogub caaxaan. Te tooguñ fi toogub xale. Suñu waajur dañoo jël samp ñu, teg ñu fi. Te képp koo xam ne nii yaa ngi foog ni ci ay caaxaan lañ nekk, yaa ngi nax sa bopp.
Tey réew mi góor ñi am jafe-jafe li nga xamante ni maanaam ñu ci bari dañoo am jafe-jafe seen biir néegu sëy. Est-ce que sëriñ bi Yàlla may na ko loo xamante ni góor gu ko seet si ñàkk kàttan ci biir néegu sëy, sëriñ bi dina ko dimbali ba loolu nga xamante ni moo nekkoon ñàkk kàttan mu daal di retrouver waat kàttanam ci biir néegu sëy?
Wàllum néew kàttan moom benn fan laa koy faj. Waaw, doo ko dégg loo koy wax fii.
Néew kàttan, sëriñ bi sa fi nga teg sa loxo baax na kon de.
Néew kàttan benn fan laa koy faj. Da ngay ñëw ma jox la garab gi nga dem naan gisu résultat woo ma.
Te bu naanee
àdduna bépp xam nañ ko. Bari na sëriñ su may fekk Gàmbi di ko jël si di def seeni photo, du ma tudd tur. Waaye néew kàttan moom suñ borom dimbali na ma ci ba wàllum sunguf moom lépp luñ ci bëgg a def ci àdduna moom mën nañ ko cee def. Ndax sama maam daana taxaw ci Pire jël illeeram samp ko ci digg tool bi ni tund wi yëpp garab gu fi tubaab indiwul xam naa la muy jariñ, te la ca maam mu ngi ci sëdi. Néew kàttan moom du ma ko bokk kenn. Képp koo xam ne nii am nga feebaru néew kàttan, boo ñëwee ci bis bi lay saafaru bu soobee Yàlla.
Te dootu ko jàmbataat.
Dootu ko jàmbat mukk. Loolu moom suñu borom dimbal nañu ci. Ñu ngi koy yónnee ba Amérique, Angleterre, fépp foo dem am nañ fa ndaw loo xam ne nii mu ngi ñu ko fay livrer. Waaw.
Sëriñ bi léegi loolu nga wax day xam naa ni bu ko gaa yi déggee moom wax dëgg Yàlla daañu daw wut si la. Mais tey jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci wàllu rab, ñi nga xamante ni rab daf leen di dugg, ñi nga xamante ni dañuy jekki-jekki tàggoog seen sago, réew mi bëri lool ñoo xamante ni dañ naan mënuñu faj rab.
Rab moom ku xam rab xam ne sëñ Abdou Salam Ndoye moo ci man ci biir Sénégal fii. Waaw, ndax bari na fajkati rab yoo xam ne ci moom la ñu mujj si, moo leen di faj. Kon rab moom dañ koo téye suñu loxo moom ko. Nit koo xam ne nii rab dugg na la, wala rab mu ngi lay yàqal ci sa sëy, wala rab mu ngi lay yàqal ci sa liggéey, ak rab lu mu mën a def ci yow rek, boo ñëwee dañ koy génne ba mu set. Sëriñ yi ngay gis ñuy am problème ci wàllum rab, rab boo ko teggee daa am foo ko war a teg. Ne yow la ngay dindi, boo ko dindee te amoo foo ko teg, ci sa kaw lay tegu. Kon ñun buñ ko génnee am nañ fuñ ko war a teg foo xam ne nii fa lay toog, te luñ ko wax loolu lay def bu soobee Yàlla.
Ah jëwriñ nag sëñ bi, rab dafa am ay façon. Te maanaam tey yow mën nga dindi rab ci man, mu ëpp la doole daw dugg ci keneen.
Day ñëw ci yow, yow mi ko dindi ci yow la jëm si. Su fekkee nag amoo loo xam ne yow maanaam aar na la ba du ñëw ci yow, yow lay sonal. Ndax nee naa la rab moom képp ku mu mën a doon, sëriñ bu mu mën a doon, boo ko génnee am na foo ko war a teg. Léegi fa nga ko war a teg soo ko xamul wala amoo ko, ci sa kaw lay teg. Waaw, te ñun xam nañ fi ñu ko war a teg, am nañ fi ñu ko war a teg. Boo nekkee nit koo xam ne nii fukki nit mën nañ laa jàpp, maanaam rab bi da lay sonal ba fukki nit di la téye waaye 20 nit. Boo ñëwee buñ la sangee ci xàmb yi, yaay raw muus mu tawte nemm ngay def.
Te day tàggooli koog yow.
Day tàggali koog yow. Ci kaw ñu xoolal la, boo ñëwee maanaam rab bi sonal la ba munoo def dara, dañ la calmer. Bu bis boo sangoo moom da nga calmé wu, da nga toog.
Da nga dal.
Léegi nag boo dalee ñu xoolal la wala sarax yi ngay génne, nga ñëw jël say rendez-vous ba rab bi génn ci yow incha allah.
Macha allah. Li nga xamante ni mooy nu ma ko mën a waxee sax, liy jàpp doomu aadama ba wërsëgam bu waree ñëw ci moom day tag, bunt bu mu fëgg mu tëj, maanaam luy ubbi doomu aadama, ndax sëriñ bi yor na ci loo xamante ni lu wóor la, parce que bëri na ñoo xamante dañ fi nekk naan damay ubbi wërsëg, damay ubbi wërsëg, te mënuñoo ubbi sax buntu.
Waaw, loolu moom dëgg la. Ndakaaru moom li ma fi gis sax man damaa yéem. Ba ay sëriñ sax dañuy am soxla, maam sëriñu courtier daal dañ fiy ñëw. Waaw, kon wàllu woowu moom li ma ci mën a wax mooy képp koo xam ne ni dangaa tëju wala mënoo am dara, lu ci bari làmmiñ da koy def, wala bët, wala liggéey, wala rab, loolu lépp Da koy def. Léegi nag bu mu ci mën a doon, bu ñu jëflantee, incha Allah une semaine da nga sentir sa bopp ak ci noo ko mën a sentir.
Ah, sëñ bi de, ay délai ngay joxe yoo xamante ni moom doomu aadama du ko dindi.
Loolu doo ko dégg fii. Waaw, man rek maay sëriñ bi nga xam ne nii damay nekk fii liggéeyal la, ñi la jox ma temps nangami fan. Boo gisul li ma la wax, nga ñëw ma delloo sa xaalis.
Kon sëñ bi ci lim teg lim toog wóor na.
Lu wér la, tooguñ ci ay caaxaan, ndax ku ñu xam, du ma wax sama bopp sax. Waaye ku ma xam-xam ni entreprise laa yor. Gambie. Ñi may seetaan xam nañ ko. Waaw, la tax nag ma jël sama entreprise jox ko ay nit. Ñëw ci sama ndigalul bàyyi, lii dooy caaxaan.
Li nga xamante ni moo di maanaam ndoxum siti, sonal góor ba du mën a yëg boppam, sonal jigéen ba du mën a am li nga xamante ni moo di tuut tànk. Mu doon loo xamante ni phénomène la bu baree bari ci réew mi, nit ñaa ngi koy dund, mu metti lool.
Waaw, ndoxum siti moom rendez-vous yi 15 jours la. Bu 15 jours yi jàllee, moom bu soobee Yàlla day dàqale ko yow. Loolu amul werante. Nee naa la sunguf ak reen ak fas, lépp loo ci bëgg boo ñëwee dañ lay jàppal bis ci kàttanu Yàlla. Ndoxum siti moom ak bu mu ci mën a doon, rendez-vous yi ñu lay jox boo ko respecté 15 fan mu tàqali ko yow. Loolu moom xale yi sax ñoo koy faj suñu kër.
Waaye nag réew mi góor ñu bari di jooy maanaam li nga xamante ni moo di
Ba tey am na produit boo xam ne nii.
Waaw.
Maanaam day yokk awra.
Fa laa jëm si woon de.
Waaw, moom moom produit bii nii. Ñoo ko liggéey. Bi ñu ko liggéeyee war nañ ko suñu waajuru góor mu saytu ko, xool liggéey bi. Ñu wax ko lan ak lan lañ ci def. Karité bokk na ci. Silaan bokk na ci. Kel bokk na ci liñ ko liggéeyee, bantu kel. Sungufu kel. Produit bi mooy produit bi nga xam ne nii bépp góor boo xam ne nii sa awra dafa gàtt. Munoo bépp góor boo xam ne nii produit bi sa awra dafa gàtt, munoo jot sa soxna ci sëy bi ngeen di sëy. Bis boo ko utiliser, waxuma la ñaari pot de, waxuma la ñett. Benn pot bi boo ko jëlee, incha Allah rabbi moom da nga desal.
Dégguma li nga wax de.
Da nga desal. Waaw, mooy pot bi, benn pot bi rek. Du ma ci joxe ñaar, du ma ci joxe ñett, du ma ci joxe ñeent.
Benn rek.
Boo jëlee benn pot bi, incha Allah rabbi la nga bëgg ci sa soxna di nga ko am. Waaw, te ñoo ko liggéeyee ci suñu loxo. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii ñu ngi ci produit bi waaye dafa pareegul. Mais su paree incha Allah yëpp dina jàppandi. Waaw.
Maanaam produit yi daal, góor goo xamante ni li la Yàlla jox dafa gàtt.
Waaw.
Mënoo jot sa soxna. Lii boo ko utiliser moom di nga yëg.
Balaa pot bee jeex, di nga sentir ni la nga yoroon moom gudd na léegi. Loolu moom amul werante.
Te di nga mën a jot sa soxna normal.
Ba ma ko defee rek léegi ci at lay toll. Waaw, ba ci biir place yi nit ñi dañ koy jënd di ko jaay.
Nit ñaa ngi ci gis seen bopp.
Bu baax a baax a baax a baax.